Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ñu gën koo xam ci nu mu jege woon lool kii di président Macky Sall ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote. Position bu mu ci jël daal dinay prouver que ne kookee léegi sori na lool kii di président Macky Sall, waaye tamit sori na lool waa parti bii di APR. Lu sabab lu tax ñu wax leen ni mel moom mooy que ne kookee di Abdoulaye Daouda Diallo depuis ba élection présidentielle 2024 yi ñu génn daal di passé, kenn déggu ko mu daal di àddu jëmale ko ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kenn gisu ko mu daal di amal ak apparition publique moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite parti bii di APR. Li ni mel nag lu ko sabab moo ngi bàyyeekoo ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Ndax ci li ni mel ñu bëri ñu bokkoon ci parti bii di APR dañoo jàppoon que ne kii di président Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo moom lay daal di jiital ngir mu daal di nekk candidat bi nga xam ne moom moo koy daal di uutu ci boppu parti bii di APR, war a nekk mbërëm bu waroon a jongante ci élection présidentielle yooyee. Ndax kii di Abdoulaye Daouda Diallo dafa bokk ci APR authentique, maanaam dafa daal di bokk ci fondateuru parti bii di APR. Waaye nag ginnaaw ba kookee di président Macky Sall tànnee kii di Amadou Ba, si la akub distance tàmbalee di juddu ci diggante waa parti bii di APR ak Abdoulaye Daouda Diallo, waaye tamit daal di juddu ci diggante président Macky Sall ak kookee di Abdoulaye Daouda Diallo. Lu kii di Abdoulaye Daouda Diallo jëlee dogal nag ne dina daal di participer ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote, te waa parti bii di APR ci ndigalu président Macky Sall daal di wax que ne bu fa kenn daal di participer, loolee daal di nay firndeel que ne léegi am na ak ngandam distance bu daal di jaar ci diggante kii di Abdoulaye Daouda Diallo mu jege woon lool kii di président Macky Sall ak président Macky Sall ci wàllu boppam. Ba tey si li ni mel ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote woon ci réew mi di Sénégal, kii di Bougane Gueye Dany di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, moom ak Barthélémy Dias di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ñoom ak collectif bi ñu dippee collectif des travailleurs licenciés de la RTS ak mouvement apolitique bi ñu dippee mouvement rappel, taxawoon nañ temm daal di xëpp suuf jëmale ko ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote woon ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci bési dialogue national bi, kii di Bougane Gueye Dany à partir de 10 heures la oote ak conférence de presse daal di àddu jëmale ko ci 8 points yi mu exigé woon ngir ñu daal di koy waxtaanee par la force ci dialogue national bi, te loolee ñu daal di ko koy bañal, te ne li ni mel moom moo sabab teewul woon dialogue national boobee. Ne bokk na ci nag point bu gën a fës moom mooy lu ñu war a daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. Ginnaaw kookee di Barthélémy Dias tamit ci bésu dialogue national bi à partir de 19 heures la oote woon ak conférence de presse daal di àddu daal di wax lu sabab réewu Sénégal waruñoo waxtaanee ay dialogue politique, waaye dialogue économique lañu war a daal di waxtaanee. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias profité woon na foofee daal di xamal Sénégalais yi que ne daal dinay créer propre parti politique am ngir daal di préparer élection présidentielle 2029 yi ñu daal di jëm. Ginnaaw loolee tamit le collectif des travailleurs licenciés de la RTS ak mouvement bii di rappel amaloon nañ akub conférence de presse daal di àddu daal di wax difficulté économique yu nekk ci réewu Sénégal, te ñoom ne li ni mel moom moo waroon daal di nekk priorité wu gouvernement bi. Bu ñuy ootee dialogue national ci loolee lañu waroon a àddu, waaye waruñu woon a àddu jëmale ko ci nan nag lañu war a daal di assainir milieu politique bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Marème Nar di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu sàccee akub moto bu policier moom ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi, kookee am na lu daal di bees te yees ci dossier bi. Lu daal di bees te yees ci dossier Marème Nar bi moom mooy que ne mbër mi nga xam ne moom lay daal di safoo te muy Prince, kookee dafa daal di entamer ay négociation moom ak policier bi nga xam ne moom la Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon sàccoon motom bi. Ci biir négociation boobee nag kookee di Prince fexe na Ba daal di jël xaalis bi nga xam ne moom lañ jëndee woon motom boobee ak num toll, mu daal di koy jël daal di koy jébbal policier boobee nga xam ne moom la Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon sàccoon motom bi. Li ni mel nag daal dinay sabab policier boobee daal di jël ay responsabilités am, daal di désister jëmale ko ci plainte bi nga xam ne moom la déposé woon ci kaw kii di Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon. Maanaam dafa daal di retirer plainte am bi, daal di baal Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon ginnaaw ba ko Prince fayee xaalisu motom bi yëpp. Lu policier boobee nag daal di retirer plainte am bi, li ni mel du daal di sabab kii di Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon ñu daal di leen di bàyyi, ndax yoonu réewu Sénégal day wëyal amal liggéeyam même bu fekkee ne kookee dafa daal di retirer plainte am. Waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel dina daal di nekk loo xam ne dina daal di oyofal bu baax dossier Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon, ndax loolee mën naa sabab ñu daal di wàññi bu baax a baax daan yi nga xam ne moom lañ waroon a jël daal di koy teg ci Marème Nar ak ñaar ñooñee nga xam ne moom la àndaloon. Donc ci dossier judiciaire bu Marème Nar bi léegi yoonu réewu Sénégal action publique bi rek la ciy daal di topp, maanaam sàcc bi nga xam ne moom la ñooñee amal. Waaye nag plainte bi nga xam ne partie civile bi constitué woon na ko, plainte boobee dootuñ ci toppee kookee di Marème Nar, ndax policier bi daal dina koy retiré. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la télécommunication ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax kii di Abdoulaye Daouda Diallo, waaye tamit daal di ŋàññ bu baax a baax kii di Amadou Ba, di ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon daal di bokk ci biir parti bii di APR. Si li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne lu kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Amadou Ba nekkoon ay ancien njegenaalu président Macky Sall daal di jëlee ndogal ne dañuy daal di bokk ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal, ne li ni mel askanu réewu Sénégal mën na koo daal di gisee comme haute trahison, ndax ne ñooñee waruñ woon a xalaat ne dañuy daal di toogal waa parti bi di Pastef bi nga xam ne ak régime dictatorial la bu nekk di traquer képp ku àndaloo nag kii di président Macky Sall. Ne waa parti bi di Pastef dañoo daal di jaay doole Farba Ngom, daal di koy tëj par la force ngir bunduxatal waa Fuuta, waaye tamit ngir daal di bunduxatal waa parti bi di APR. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo warut woon a xalaat benn yoon moom ak kii di Amadou Ba ne dañuy daal di toog ci akub dialogue national bi nga xam ne ay dictateur, ay tyran ñoom ñoo ko daal di oote ci réewu Sénégal. Donc ne ñaar ñooñee dañoo trahir seeni propre idéologie, waaye tamit ne ñooñee dañoo daal di trahir seen ancien leader bii di président Macky Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.